Jugal te sant ko nag, sëriñ bi may na la sak, ndax la gaaña bëggoon ne sëriñ bi yow la ko jox. Yow la romb ca tool, ca toolu baay kuli cuun, yaag sa mag jëggile booba la lay dimbale. Sëñ Béthio keroog ba nga dawee ni ko dan topp watiir ba di daw, ca nga rawee ku ne tey sa daw ya mooy sunu raw. Mani kaasu ataaya ba sax keroog sëriñ Saaliw bam ko jëlee di ko jox, mag ñey xëccoo ak ka wax, sëñ Béthio Thioune la ko jox lu ci way mën. Ay waay dara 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 dara, ay waay dara ndeysaan dara.
Lay lay la waaw waaw dara.
Mani kaasu ataaya ba sax keroog sëriñ Saaliw bam ko jëlee di ko jox, mag ñay xëccoo ak ka wax, sëñ Béthio Thioune la ko jox lu ci way mën. Ay waay dara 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 dara, ay waay dara ndeysaan
Lay lay la la waaw.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp ci ku nekk ci turam ak santam, di am contentement bu mag di ci présenté leen suñu buffet bi ñu defar tey. Waaw, maa ngi tudd Soxna Rama Mbacke, ñu gën maa xam ci Rama Traiteur. C'est pas la première fois ñu di ko def, bi ñu ko commencé ak léegi yàggul, yàgg na presque plus d'un an ñu ngi koy def. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, parce que ñu ngi ciy gis yokkute bu baax a baax. Tey am nañ ay produits yu différents yuñ defar. Defar nañ lu mel ne ay poulet braisé, defar ay KFC, defar ay tortilla, defar ay petit four, genre yooyu yëpp defar nañ ko. Dañuy defar ay produits yu différents. Liggéey bi tamit si xaw na jël temps, presque 2 jours démb ba léegi ñoo ngi ci. Du liggéey bu yomb daal, c'est pas évident yomb. Waaw, lii moo ngi nekk ay crêpes,
Waaw, bisimilah.
lii moo ngi nekk ay crêpes yoo xam ne dafa am ay hot dog ci biir. Lii mu ngi nekk ay boulettes de viande avec fromage. Waaw, ñu defaree ko forme KFC. Lii moo ngi nekk ay poulet braisé. Waaw, comme ça ñu décorer ko def ci suñuy façon. Jox ma fii benn Maguette. Waaw, lii moo ngi nekk ay chou éclat la tudd. Ñu def crème ci biir, ñu def crème pâtissier ci biir avec colorant. Waaw, lii moo ngi nekk ay feuilleté à la crème moom la nekk nii, ñu décorer ko ak ay hot dog. Waaw, lii mu ngi nekk ay neem, ñu bari xam nañ ko. Lii mu ngi nekk ay kii lañ ko tuddee pain arabe, ñu def ko forme kii nu mu tuddati sax shawarma, ñu def ci suñu feem ak fromage ci biir. Lii mu ngi nekk ay croque-monsieur, ay croque-monsieur. Lii ay brochette. Waa, lii ay mini pizza. Aha, bii mu ngi nekk suñu salade exotique. Waa, ñu def ci suñu façon noonu rek. Lii ay mini hamburger la. Lii ay kii, ay beignet crevette, beignet crevette bii mooy beignet crevette pané moo nekk nii, ñu def ci suñuy boulette de viande avec fromage noonu ci biir.
Bii moom mooy ban? Bii mooy ban? Mhm. Aha. Mhm.
Waaw.
Bii de xanaa moom Rama rek nga koy gis.
Waaw, bii moom fii rek nga koy gisee, ay poulet KFC la. Lii moo ngi nekk ay aumônière de viande moom lañ ko defar ni. Lii mi ngi nekk ay feuilleté hot dog. Waaw, ak yeneen yu bëree bëri daal defar nañ ko fi.
Mu mel ne yi jafe na liggéey bi, muy liggéey boo xam ne liggéey bu difficile la comme ni nga ko waxee. Nga organisé wu ñëw, képp koo xam ne soxla la, fan la la mën a fekk ak commande yoo xam ne soxla na ko?
Waaw, ku ñu soxla ñun ñu ngi Touba, toujours Touba. Ñoo ngi nekk Ndaam, en face station Total Kër Xaadim, ci côté ancien banque islamique bi. Suñu numéro téléphone 77 610 61 10 wala nga woon ci 76 140 40 32.
Ndax da ngeen di defar ay añ wala li nga xam mooy ay commande?
Si Dañuy togg, dañuy defar ay añ, dañuy defar ay goûter, dañuy defar reer aussi.
Kon daal yaa ngi woo ñi nga xam ne rawat na mooy doomu Touba yi, ñu xamal ne leen li nga xam mooy doomu Touba taxaw na pour jàppale leen ci liñ daan jéggaani di wuti tracteur Ndakaar di ko indi, am na bu fi nekk micro bi.
Liñ daan Waa kay, léegi daal moom affaire yaa ngi nii, seen doom, seen lépp li ngeen daan dem Dakar ak feneen ak feneen doon ko wuti, léegi am na fii. Jaratul ñuy def déplacement wala ñuy jënd foofa di ko teg ci ay Allo Dakar di ñëw muy sedd ak di def ay affaire. Léegi daal lépp yomb na moom, avec Ramadan tout est possible.
Ke maaram tubaar fa kàlla macha Allah, toogoo di xaar sa addiyey maam. Danga ne góor baax na, jigéen baax na, ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër. Bale si biir Sëriñ Mbàkke maaram nga takk sa sër ba dëgër na damay defaral gaa yu baax yi bëgg lu baax. Nekk Touba nag doon tracteur bu mag, yow loo def moo gën loo deful. Bale si biir Sëriñ Mbàkke maaram, yow am jom, am maanaa, am personnalité, xam lu baax di ko def. Xoolal ma li soxna Maram Mbàkke def rek, soxna ab bisu yaaram seex bi foofa toj. Tubaar fa kàlla macha Allah, xanaa na leen nag bu leen demati fenn. Lu waay waaxoon bëgg a dem ba Ndakaaru Njaay bëgg koo wuti, ah soxna Maram, soxna Maramata Mbàkke daal na xel yi. Nee na tubaar fa kàlla macha Allah, ku bëgg pizza, ñoom neem, ñoom sawarma, ñoom hamburger, tubaar fa kàlla macha Allah, Rama bàyyiwul dara, ma nga def ay jus ca biir. Tubaar fa kàlla macha Allah, laajal ma gatay mbeen Mbàkke nag, Marama Mbàkke amul fenn, bu kenn demati fenn, bu kenn demati leen, lépp a ngi Touba kër soxna Rama Mbàkke, tracteur mag bi nekk Touba.
Cant yaa ko wane, sama waaja baas na fu ne ngir bëggoon ku ne ñëw bilaay rekk jariñu. Cant ak wanewu loolu Yàlla rekk ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan.